Adama, waa Pastef xanaa war ngeen jaaxle de.
Non, jaaxle wuñu.
Ginnaaw ban tasee parti bi, ngeen xëy dégg ni waa ji radié nañ ko ci liste électorale, te le journal yi bari moom lañ xëyee tey ji. Surtout journal Madiambal Diagne, boo xëyee yam ci lu mel noonu. Ñu bari naan Ousmane Sonko mënatul doon candidat. Est-ce que yow loolu mën na dugg sa nopp?
Non, mënuma ko dégg. Nee naa la sànq, Pastef nekkul ci këyit, Pastef ci xol la nekk ak ci deret. Loolu nag kenn mënu ko tàqale ak doomu aadama. Moo tax ñun mënuñu gëm ba tey ne Pastef dafa tas, ndax deret mooy dundal nit, xol tamit mooy yëg-yëg, te Pastef foofu la nekk ci ñun. Te Ousmane Sonko, ñun amuñu beneen candidat, ñun waa Pastef. Ñun Ousmane Sonko ba fii may waxee ak yow, 2024 incha Allah moo nekk suñu candidat.
Mais radié génne radié nañ ci liste électorale, noo ko gisee?
Loolu ñun suñu yoon nekku ci. Ñun Sonko rek la ñuy topp te Sonko rek la ñuy déglu incha Allah.
Mais est-ce que nekkul da ngeen nax seen bopp nag actuellement, comme li daloon waa PDS en 2019, Karim Karim ba élection yi jot Karim bokkul. Tey jii ñu dem ba toll ci élection yi des 3 mois wala 4, Ousmane mi ngi ci kaso bi, mënoo leen ko génnee benn. Beneen bi nee nañ nekkatu ci liste électorale yi. Wolof na balaa ngaa naan naam da nga fay ne. Est-ce que nekkul ni ngeen gëm réalité bi, xam ne lii moo fi ne, ngeen accepté ko jàll ci leneen? Est-ce que di ngeen.
Ñun benn ngëm-ngëm la ñu am, Yàlla dogal na ko, muy Seydina Ousmane la ñuy déglu te moom la ñuy topp. Kon amatuñ benn ngëm-ngëm boo xam ne dañuy jël ne Ousmane mu ngi ci kaso bi rek ñun dañoo am keneen. Ñun daal li ñuy focus instant bii nii muy préparer suñuy élection, campagne yi nga xamante ne Seydina Ousmane mu ne nañu toog ñu xaar ko, ñu déglu ko, moom la ñuy déglu. Bi ci topp tamit parrainage yi moo ngi ñëw, suñuy kilifa ak suñuy njiit yi nga xamante ne ñoo ŋànk Pastef, ñun ñooñu la ñuy xaar ñu préparer bu baax a baax, macha Allah. Amatuñ leneen loo xamante ne moom la ñuy wax. Ñun daal lenn rek la ñuy xaar muy Seydina Ousmane. Ñun mu nekk ci kaso bi ak mu nekk ci biti moom la ñu yemale. Liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko doon sumb, ñun waa Pastef di ko liggéey ba léegi ñu ngi ci. Focus rek la ñuy def 2024.
Mais da ngeen ne woon kenn du ko jàpp, ku laal Ousmane di nga ñu laal ñu jàpp ko, ñu téye ci kaso bi, mënatoo leen ko génnee. Ah, tey ji ngeen ni mën na doon candidat, maanaam c'est-à-dire que loolu nax sa bopp mënut a weesu loolu man ci sama.
Non, du Seydina Ousmane kese moom lañ njëkk a dugal kaso. Fii ba ne war war bala mu ne war war dana nox nox. Yàlla mënu la jox lu toll ni am réew te du la teg ay nattu. Nattu yooyu mooy tax bu ëllëgee boo ko yoree nga xam doomu aadama yi li ñuy dund ak métti métti bi nga xam ne Sénégal ñu ngi koy yëg. Waaye su fekkee Yàlla suñu borom dafa jël am réew mu teg ko ci say loxo, duggoo kaso, dundoo lu metti, heure bu ñu la bëggee tëj kaso nga daw wala nga yuuxu wala nga woote wallu, boo yoree réew mi coono rek la nit ñi di dund, ndax doo am yërmande boobu. Te Seydina Ousmane Yàlla dogal na ne moo war a soppi xar kanamu réew mi, kon Yàlla dina ko teg ay natt yoo xam ne wala ay poids bu diis boo xam ne ëllëg dina am yërmande boo xam ne dina ko am ak jaami Yàlla yi. Loolu moo waral loolu. Loolu nag dafa nekk nit boo xam nit bu gëm Yàlla la, nit bu gëm ab ndogal, te nangu na ne ndogal ñëw na, moo tax dafa dese Yàlla. Te Yàlla dong nag instant bii nii moo jara wóolu, moo jara dese. Te loolu daf ñu ko daan gëmloo chaque jour ne moom Yàlla la sopp, wóolu ko. Moo waral nag tey bu lii yëpp amee dañ koy jël ñu delloowaat ko ci Yàlla suñu borom, ñaanaat ci Yàlla, xam ne daal ñun benn candidat la ñu am 2024 muy Seydina Ousmane Sonko.
Pour yow la nguur gi jublu ci gëmloo nit ñi ne Ousmane warul bokk, maanaam bëgg a def lool ci bopp nit ñi, même buñ ko waxul sax dinañ yónni ay nit ñu toog ci média yi di ko wax, lan lañ ci jublu ñoom?
Waaw, liñ ci jublu mooy ñu yàq xelu Sénégalais yi, ndax benn ci man rek nee naa la démb rek am na benn waay bu ma woo boo xamante ne daf ne ma Adama, ma ne ko naam, mu ne ma est-ce que pare nga ginnaaw seen candidat mi ngi ci kaso bi te yéen du ngeen dem élection, pare nga pour jàppale ma, ma jël xaalis teg ci kaw taabal bi ñu xool nu ñuy def. Ma ne ko man xaalis du ma jënd, man sama ngor moo ëpp xaalis. Seydina Ousmane toppewuma ko maanaam ngëm-ngëm ak bëgg gi mu bëgg réew mi, loolu laa ko toppee. Nee naa bu doon ak tarixa wala ñuy woote ak diine, damay dem ma toppi Serigne Touba, ndax man doomi Touba laa, fier naa ci Touba, te man bu may gëm Serigne Touba lay gëm. Waaye daf bëgg gi mu bëgg réew mi ak projet bu mu ñëw mu jaay ñu ko, ñun projet boobu la ñu koy toppee. Projet bi mooy lan? Muy bëgg réew mi, yërëm ndaw ñi, soppi xal kanamu réew mi ba ëllëg incha Allah dina changer réew mi, ba ndaw ñi nga xam ne ñi ngi jël yoonu gaal gi di ci dem, bu boobaa Sénégal di nga fi toog mën a tekki, mën a amal sa bopp, ndax ay source am na ci réew mi. Ñun loolu la ñu toppee Seydina Ousmane Sonko, te loolu mu ñu wan nag ba léegi moom la ñuy gis ci moom, ndax nit ki mënul ñëw ne la dama lay jiite ba pare dëng, wala mu aw ci beneen yoon bu jubadi boo xam ne boo luñ batee ay mbiram da nga gis mu sa sàcc alali réew mi, wala ñu ne mës nañ koo dugal kaso, wala mës na am ak yoon. Seydina Ousmane mi ngi doog a am ak yoon wàll te musul sàcc alali réew mi, te loxoom set na wecc. Kon kooku bu ñëwee dénk ñu boppam ne Sénégal ñëw leen yéen ndaw ñi, ñu ànd joxante loxo ñu liggéey, dañuy jël ñu jox ko suñu loxo ñu liggéey, macha Allah.
Waaw, Sandiogou.
Macha Allah, waxtaan wi am na solo soxna si. Xam nga ay jamono, xam nga soxna si dafa ma fàttali ay jamono boo musaana ñëw ci koñ yi, politiciens yi bu ñu ñëwaan ci koñ yi fekk ñi nga xamante comme ñu mel dañuy ñëw.
Xaal li mu wax nii loolu lañ daan def quoi, maanaam xaalis la ñuy ñëw proposer la. Def ñu dajale ay carte d'identité mobile, comprendre nga. Gis nga li mu la wax nee na bi ko kooku waxee loolu, gis nga fi mu ko loolu fi mu ko tontu. Kon politiciens yi comprendre guñ quoi, maanaam jàpp naa ni man loolu mooy problème mu gars yi ak waa Pastef, parce que pour décrocher ak waa Pastef ak alal du yomb, parce que ki ñëw jaay leen projet am, jaay leen ko ci alal, da leen ko jaay ci ngëm-ngëm. Kon képp koo xam ni jàpp nga point boobu ba tax nga dugg ci pour nit jënd la, problème lay doon. Loolu mooy jafe-jafe bi nga xam ne bii politiciens yi dinañ ko am ak ñi nga xam ne ñooy militant Pastef, te loolu moom nekk na loo xamante ni fi mu toll nii loolu mooy seen doole. Waaw, mu nekk nag lu am solo. Léegi man bon li ma lay laaj mooy parce que xam Assane Mesere dane ba kii moo daggoon tuyau Touba moom lañ ko tuubaaloon bi jafe-jafe yi amee am gi laa daal sëñ bu taxaa di génn di leeral moom mi defe naa lañ tafoon photoom, sa photo lañ taf de partagé ko ci kii wax ni yow yaa def. Léegi yow tuuma yooyu bi mu dalee ci sa kaw, nga nekk membre Pastef dëkk ca Touba, ñu jekki-jekki rek ñu tuumaal la loolu, nga dégg ñuy wax naan ñu bëgg a yàq màggal gi. Yow léegi yow nga doon taalibe Serigne Touba, jekki-jekki wax yooyu xëy na rëll ci sa kaw, nu mu la def?
Defuma nenn, ndax man damaa gëm Yàlla te damaa nangu ab dogal. Sama waajur bu jigéen rek laa xalaat, waaye xalaatuma sama bopp, ndax dama naan bokk Pastef dafa metti. Te keroog bi ma décidé ne damaa bokk Pastef, pare naa dékku lépp. Xaar naa ci kaso, xaar naa ci nit dab la ci mbedd dóor la, xaar naa ci nit taf sa photo saaga sa yaay, loolu xaar naa ko ci. Xaar naa ci tamit lépp loo xamante ne Seydina Ousmane mi ngi koy dund rek, xaaroon naa ko ci. Waaye nag damay ñëwaat ma leeral ne man doomi Touba laa, ndax mënuma juddoo Touba, màgg ci murit, fekk sama yaay di murit, sama papa di murit. Lu toll ni Serigne Mountakha ñu gëm ko ñun, mu teg dara ci biir Touba, ñun ñu awee ginnaaw di yónnee di ko dagg, dama naan loolu yénnuwul maanaam. Heureusement nag fi ma sante waat Yàlla, gërëm sama yaay, mooy fekkuma Touba, Dakar la ma fekk lu toll ak 3 mois. May waaj a ubbi sama place, ñu xëy suba lu toll noonu, poids bu toll noonu dal ci sama kaw. Metti na nag, waaye damay wax ni man murit laa saa dex, te man su ma amoon tey wala ma yor ay alal ji ñëpp yor, damay dem ma dem ci biir sëb Touba bi ma di ci joxe, ndax Touba dama ko war a defal. Ñun ay taalibe waruñu xaar rek Serigne Mountakha, ndax li ñu Serigne Touba defal moo ëpp fuuf. Ndax li metti woon yëpp mën naa ne Serigne Touba tey seralal nañu ko ba tey bu ñu toogee di lekk ceeb bu niin wala ñuy naan café, yaakaar naa loolu Serigne Touba la. Kon ñun bu ñu yóbbu, bu ñu yokkul Touba, ñun du ñu wàññi Touba. Waaye nag damay xam ne ki ma àndal moo toll noonu, ndax poids bi ñu koy teg diis na gann. Kon man damay xam ne chaque jour rek naa xaar leneen lu gën a diis loolu.
Mais xam nga ñu bari dugg nañ kaso ci erreur.
Ka bari ci ci ay fen rek.
Te xam nga bu fekkonte ni bi Tey Sëñ Muntaxa génnutoon wax, mënoon na garaaw trop.
Yal na Yàlla baal.
Torop torop.
Ah, donc xam nga loolu da doon nekk mbir moo xamante ni bi mbir mu rëy la.
Waaw, loolu lépp ñaanu Loolu lépp ñaanu waajur la, ndax bu fekkoon ne aw ma ngërëmul waajur naga ni mën naa dugg ci kaso bi, ndax tante nañ ko ay yoonu yoon, du tey rek lañ ko tante.
Léegi yéen ñi nekk foofu ci waa, yéen ñi nekk Pastef Touba, dafa mel ni gars yi à chaque fois dañuy wax ne maanaam dañ leen di tuumaal yéenay borom fitna yi, yéenay borom kii, et cetera. Maanaam yooyu mooy yi nga xamante ni moom lañ leen di tuumaal. Tuuma yooyu nga xamante ni mi ngi jóg di dal seen kaw, dafa mel ni yéen benn parti dong moo nekk Pastef, benn parti, ñaari parti rek ñoo nekk Touba, bu dul AP, bu dul yéen APR. Yéen rek yéen la ñuy dégg seeni yëngu-yëngu foofu. Maanaam ku jóg soit day wax lu baax ci Ousmane Sonko mooy waa kii way laa nga gis ñoo xam ne moom bu ñu jógee dañuy wax lu ñaaw ci kan lañ koy jëmale, ci kii, ci président Macky Sall. Maanaam loolu mooy li nga xamante ni bi moom moo am, maanaam rivalité bi nga xam ne am na foofu ci Touba diggante Pastef ak APR.
Waaw, loolu xam nga lu ko waral muy liggéey bu am solo bi nga xam ne waa Pastef bu Touba liggéey nañ ko ba Seydina Ousmane Sonko nangul ñu ko. Ndax ay politiciens yàgg naa ñëw Touba te mosuñu gañe Touba. Surtout benn ci Soxna Batoor. Yàgg na élection ñëw mu jël ay millions yu bari mu teg ko biir Touba. Ñun ñii nga xam ne ay xale lañ rek, waxuma la ñi ñu gën a féete kaw yàgg ñoo politique yàgg.
Mais tur bi nga wax noonu sànq turu internet la, du fii ci télé. Da ngay waxal.
Waaw, man Soxna Batoor laa Waaw, man Soxna Batoor laa Su ma nee Soxna Batoor rek ñëpp dinañ xam fan laa bëgg a jëm.
Bul wax loolu, mais c'est que fii ci. Yaa ngi ci télé. Yaa ngi ci télé fi mu toll.
Waaw, li ma nekk ci télé moo
réseaux sociaux li ñu permettre réseaux sociaux permettre wuñ ko télé yi.
Ñun ñun waa Pastef bokk.
Donc il faut que Waaw.
Ñun Soxna Batoor la ñuy woote.
Waaw, mais
ñun la ñuy wax.
Moo tax man Soxna Bato rek laa mën a wax wala Ndafa, ñaar yooyu bu mu ci am rek mu jël.
Non.
Man nag damaa bind sama lettre sànni rek ku for jëlal.
Non, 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 non. Non, yooyu turu internet la.
Waa tur.
Boo ñëwee ci télé da ngay confondre ak li nga xamante ni bi moom mooy kii bi.
Mais Alaaji, est-ce que nekkul affaire fayantoo? Parce que ñii duñu nangu wax turu waa ji, ñoom itamit ñu jël Soxna Bato beeg Ndafa bi.
Waaw.
Waaw, ba tey mën na nekk. Waaw, ba tey mën na nekk. Loolu mën na nekk tamit.
Waaw. Aca léegi yeggale de sa développement.
Voilà, léegi liggéey bi nga xamante ne ànd nañ ko ak sëñ Cheikh Thioro mi nga xam ne moo nekkoon coordinateur bi ba tey Yàlla dogal tey mu nekk député. Liggéey nañ Touba liggéey bu am solo, liggéey boo xam ne Sénégal yépp nangul nañ ñu ne Touba liggéey nañ Pastef. Liggéey boobu nag moo waral ñoom ñu jàpp ne lépp loo xam ne mën nañ ko fakk sal Seydina Ousmane rek Touba lañ koy jaare. Moo xam ñu jaxase ko ak këri diine yi, moo xam ñu teg fa ay nit di ko saaga, di ko fay, di fay ay nit ñuy saaga chaque jour. Loolu liggéey ba moo am solo. Bi ci topp mooy tamit nga nekk nguur, chaque élection bu ñëwee nga yëkkati ay millions teg ko ci dëkk, jox leen, fay ay nit, jënd leen, saagaal diw, te taxul yow bu élection yi amee nga am ndam. Xam nga loolu dafa metti. Loolu nag li koy mën a fay mooy da ngay jàpp ne da ngay jàpp militant yi Pastef di leen bundu xataal wala njiiti Pastef di leen teg lu metti, te loolu fayu ko. Ñun waa Touba ay doom yi ay gor lañu. Ñun Serigne Touba la ñuy topp, te Serigne Touba kenn mësu koo noot. Dafa doon aw ci yoon bi nga xamante ne bi mu demee ànd ak tubaab bi tamit dafa jaayante ba Yàlla suñu borom may ko ndam, faye ko jumaay Touba ji. Kon Touba kenn mun leen a jënd. Loolu dama koy leeral politiciens yi nga xam ne instant bi ñu ngi commencé yor seen xaalis ci parrainage bi, jàpp ne dañuy jënd waa Touba. Ñun kenn mënuñoo jënd ndax dignité la ñu yor te ngëm-ngëm bi nga xam ne Serigne Touba amoon na ko moom la ñu demee.
Ah mais ñun gis nañ fa ay politiciens yoo xam ne dañuy féete kii ba ci yàgg ñu féete kee.
Waaw, loolu boo loolu boo ko gisee ca politiciens yu njëkk ya la, waaye Seydina Ousmane bi mu fëlee ak léegi.
Loolu gis nañ ko, gis nañ ko ci politicien Touba ya. Waaw, Non, da ngay wax ne yéen waa Pastef xamal sa bopp parce que yeneen parti ngay gis ku jóge ci parti sangam dem ci parti sangam.
Li may wax daf ma leer, li may wax daf ma leer, li may wax daf ma leer, ndax avant may ànd ak Seydina Ousmane nekkoon naa ci beneen parti.
Ah, d'accord.
Voilà, nekkoon naa ci beneen parti, APR laa nekkoon.
Ban parti nga nekkoon? Ah, d'accord. Yoon la jëlee APR?
Nekkoon naa ci beneen parti. Waaw, muy Seydina Ousmane ñëw wan ma lu ma kenn musul wan, muy ma bokk ak moom gëm-gëm ak yoon bi nga xamante man Sénégal moo ma ñor.
Kañ nga jógee APR, ban année?
Yàgg na, muy moment bi nga xamante ne Seydina Ousmane ak problème ak Adji Sarr, boobu laa jóge APR.
Ah, d'accord, boobu nga jógee kii.
Waaw, boobu laa jóge APR.
Merle ko quoi.
D'accord, c'est bon.
Non, merle wu ma ko, dañoo bokk ngëm-ngëm. Ma gis ne ki ma doon seet moo ngi nii, ma xam ne waa ji moo ngi nii, muy kiy dëggal jubal te du lekk alal réew mi, kooku laa doon wër. Man APR kenn musuma tegal xaalis ci kaw taabal, te xale laa nag, ànd ay magi politiciens daan mbappat ci seen ginnaaw. Ku mus a taxaw tegal ba léegi dama koy wax, xam nga nekk Touba yombul, ne ci réseau yi di live chaque jour, nga taxaw dóor sa loxo ci kaw taabal ne ku ma mus a jënd wala ku ma mus a geer wala ku mus a gis sama dara ci kaw taabal, génnal nga tegal ma ko fi. Loolu yombul, te yàgg naa ci léegi ma am ay at te kenn musaguma tegal dara ci kaw taabal. Loolu nag ngëm-ngëm laa ko àndewut ak jub, ndax doomi politicien laa. Sam papa da daan def politique sociale, man social laa xam, di dimbali nit ak di fekk ku nekk ci ay jafe-jafe nga dimbali ko, pas jënd. Man waruma xaalis, soo doon wër xaalis damay dem feneen, ba fa ma jóge fa la xaalis ba ëppee, parce que xam nga ñun ay cas social lañ, amuñu dara.
Waaw.
Voilà.
Waaw soxna Adama, jamono ji ñu toll nii mu mel ni man gëj naa dégg ay activité Pastef wala dara ci seen njiit muy seen Ousmane Sonko. Est-ce que yéen a ngi am ay nouvelles yu leer naññ ci moom ak taxawaayam ak ay message am yu ñëw ci yéen?
Waaw, ñu ngi koy am bu baax, ndax mi ngi ci jàmm, te moom ku dégg ndigal la, ndax keroog bi nga xam ne Serigne Mountakha yónnee na ko muy tàndarma, muy jël na tàndarma jooju mu barkeelu ko, te ba léegi mi ngi ci ndigalul Serigne Mountakha li nga xam ne Serigne Mountakha sant na ko ko. Kon moom jàpp naa ne waa yoon bi nga xam ne sëñ Mountakha teg na ko ci, mi ngi ci, mu toog di digloo.
Kon umpalantewu leen Pastef ak moom
Ñu ni nag ñu ngi toog tamit di digloo.
di ko dégg
Instant bi nag jamono mooy toll foo xam ne bu demee ba jamono sensé da ngay sensé, bu jamono dalee da ngay dal nga ànd ak moom.
teg.
Moment bii nag nekkul moment wax ci kaw rëjj rëjj, nekkul da ngay wax lu tuuti ci kaw di liggéey ci suuf. Moment boobu lañu toll.
Waaw, man sama problème mooy tout à l'heure bi ngay commencé yaa ngi door ne yéen benn candidat ngeen am, te ñëpp xam nañ ne élection législative yi Ousmane Sonko bokkoon na ci ñi bokkoon ci liste yi, te teewul état bi mu taxawee te mu ne dañuy génne liste yooyu, ñoom demuñu bokk te dara mujjul fenn. Léegi su toutefois moom mu dem déposer sa candidature, ñu bañal ko comme ni ñu waxee ni radié nañ ko ci liste yi, bu boobaa yéen seen position lan lay doon? Parce que chaque jour rek yéen ci lenn ngeen focus te leneen mën na am, loolu yéen a ngi koy bàyyiwaale xel.
Waaw, leneen loolu ñu ngi koy xaar. Xam nga nit bu amee njiit, munoo am njiit ba pare wala nga am kilifa di jiitu kilifa gi. Seydina Ousmane dafa yónnee benn message mu ne nañu toog ñu déglu ko. Kon ñun dañuy man toog di déglu boole koog di liggéey ci suuf li ñu war a liggéey. Parrainage yi du moo ngi ñëw, ñun ñu ngi koy waajal incha allah. Dinañ def parrainage yi nga xamante ne moom sase nañu ko wala wax na ne lii la bëgg ci ay parrainage. Ñun waa Pastef pare nañ pour dem parrainage.
Léegi si toutefois bokkul ci élection yi nag?
Waa bokkul googu nag ñun mënuñu cee waxagun dara, ndax dañu am ay kilifa, te kilifa yooyu tànk waxuñu dina bokk ak du bokk, ñun mënuñu ñëw rek tëb tëb Wax loo xamante ne ndax Pastef dafa am nu muy doxee. Pastef du da ngay aw sa yoonu bopp rek ñëw génn wax lu la neex. Dafa am ay njiit te nit mënoo am kilifa ba pare di ko fakkastal. Ñun suñuy kilifa rek la ñuy xaar. Ñun lu ñu wax ànd nañ ci. Buñ nee weex na ñu ne tàll, buñ nee ñuul na ñu ne ko.
Léegi plan B bi nag, gars yi ñu ngi naan Guy Marius Sagna gis nañ ko mu dugg ci diaspora bi.
Ñun amuñu ko. Ñun Seydina Ousmane képp rek dong. Ci moom la ñuy commencé, ci moom la ñuy yem, amuñu keneen.
Il faut ngeen calculer ko parce que lu nekk mën na xew.
Waaw, bu lekk xeweet ñun Seydina Ousmane la ñu am. Loolu ku ne sañ na ko. Ñun amuñu A, amuñu B, amuñu un, amuñu lenn lu dul Sonko.
Mais donc waa Pastef, yow yaa ngi ci réseaux sociaux yi, TikTok beeg yooyu, ah. Mais dañoo gis ni réseaux sociaux nit ñi yàgg nañ ci, mais bi ngeen ñëwee leen gën a gis njariñam ci politique. Yéen ñi ci ne yor communication bi, gis nañ ci côté communication la xew bitim réew. Gis tamit sonkorisation bi xew ci réew mi. Pastef lan moo leen di inspiré? Parce que Sénégal avant Pastef yeneen méthode lañ gisoon ci xeex politique, wàcc ci terrain bi xeex, mais nguur gi bi mu tëjee lépp, ñëpp jàpp ni Pastef mënatul nooyi, mais ci ngeen ëpp ay pexe. Loolu lan la?
Waaw, xam nga wax naa la fii léegi ne la Pastef nekkul ci kayit, ci deret la ne. Loolu Seydina Ousmane moo ko tàggat ci ñun, moo def ci ñun ay jikko. Nit nag mënoo koy topp ba pare da topp nit ci ay jikkoom. Moom moo ñu yar ci dignité, yor ñu ci ngor, waaye yor ñu ci ne boo wéetee tamit del dese ak sa ngor. Xam nga bu njëkk da nga daan teg xaalis ci kaw taabal di toppi nit, nit di la topp. Politiciens yu njëkk yi buñ génnewul xaalis mënu woon fexe ban jox la benn carte d'identité. Seydina Ousmane dafa ñëw bëgg fee jëlee loolu, muy guerre, muy dafa bëgg ñëw aw ci yoon bi nga xamante ne mooy bu ngay ne ci réew mi liggéey mën a am xaalis. Waaye bu fekkoon ne Pastef dañ koy topp ngir xaalis, xam nga kenn du topp Ousmane Sonko. Te ñun ñooy dajale suñu xaalis di cotiser chaque weer. Bu dee fii may wax, bokk naa lu ëpp 12 groupe, te chaque mois damay dem cotiser foofu noonu. Kon xam nga kon loolu mën naa ne loolu ngëm-ngëm la ak bëgg-bëgg boo xam ne nit bëgg na ko ne kii mën na soppi xar kanamu réew mi. Jubam nag moo ko ko may. Bu ñëwoon nag mel ni politiciens yu njëkk yi fi jaaroon, ñu def ni ñu defoon ak moom. Waaye dafa ñëw, yenn télé yi ma ko sañ a wax, du ñu génneel suñuy manifestation wala du ñu génneel suñuy programme. Ñu ni nag ñu jël suñuy xel ni Seydina Ousmane ci xelam ak ci lim ñu jàngal, muy ñu jël suñuy téléphone ak suñu connexion bu doy sëkk, moomal ko suñu bopp, ne ci réseau yi di jaay parti Pastef ba parti bi jar, macha Allah. Loolu moo tax ñu wutee bu njëkk ak bii, ndax xale yi léegi dañu màgg.
Yow ci réseaux sociaux yow exemple nga ci. Parce que yaa ngi, malgré que Pastef nga bokk, mais yaa ngi contrôlé wu ba am foo xam doo fa egg pour bañ a tàllal nguur gi tànk mu lay jàpp di la daaneel. Parce que bari na ci ñoo xam ne naam ñii da leen a tuumaal, comme li nga wax sànq li xew Touba, maanaam nit a taxaw fe waxal la lu amul. Bu la fekkoon Touba mën na am heure bi leneen xew na. Mais Yàlla suñu borom suturaal na la ba xalif bi wax ba mujj ñu laa jàpp. Mais bari na ñoo xam da leen sosal, fenal leen, loolu moom am na.
Du jeex.
Ba tey jii bu leen juge déglu woon ñu at seen axlaay taal da leen bàyyi ñu dem.
Du jeex.
Man xam naa ci ñoo xam ne li leen di tuumaal yëgu ki ma lay wax sànq, Birane frère am bi mu seet si woon, maanaam Touba la jeg, ki mu seet si woon fii APR la bokk moom, maanaam frère am moom bi mu seet APR la bokk. Pourtant ab baylaat lay sol. Ma ni waaj bu mu ko jàppee lan la ko jàppee. Ba jusqu'à présent loolu mi ngi am, te loolu bari na ci ñi ci nekk victime. Mais yow en tant que yow mi nekk ci réseaux sociaux yi, nan ngay def pour contrôler sa bopp ba doo mën a dugg ci loo xam ne da lay téye?
Mooy ki ma àndal, yoon bi mu jaar mooy du dépassé kenn. Xam nga politique du saaga, du wax ju ñaaw, nekkul politique.
Mais wax na ko ay garsa garsa ak yooyu de.
Non, gatsa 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 da ko fay fekk. Terme boobu noonu am na ku ko fi njëkk a wax avant moom. Gatsa gatsa du nekkul terme bu ñaaw, du nekkul ay saaga. Maanaam dafa wax ne ku la dóor fayul, bu fekkee mënoo koo baal. Te Yàlla suñu borom sax wax na loolu ne la bu la nit tooñee te mënoo koo baal, fayul lu toll ne lim la tooñ. Kon loolu moo waral turu gatsa gatsa bi rek, waaye gatsa gatsa bi nekkul saaga, nekkul loo xam ne dafay dépassé kenn. Loolu la rek.
Léegi xale yi ci kaso bi, nan ngeen di def ba ñu génn? Parce que tamit daf mel ni yéen seen xeex yëpp mooy ne Ousmane génn, mais ay milliers de jeunes ñu ngi ci kaso bi aussi.
Ñi ngi ci bu baax di ci liggéey.
Mais taxawaay bi dafa des.
Waaw, xale yi ci kaso bi ñi ngi liggéey ak ñoom, ndax xam nga lu tax? Mooy ñi ngi leen di nemmeeku, ñi ngi lekk, lekkuñu, di leen toppatoo ci lekk. Ay yére tamit buñ ko amul sax dañuy dem, ñu dem màjjaali fii ba ay marché pour mën leen a dajaleel ay yére yoo xam ne dinañ leen ko yóbbul seen waajur yi nga xamante ne am na ñoo xam ne téye nañ leen, ñoo doon joxe seen kër dépense. Ñun fexe nañ ba parti bi di ko jaayante, ndax Pastef social lay dund moom, ndax Seydina Ousmane moo njëkk a andi loolu, muy fayu salaire am dem di ko dimbalee ay néew ji doole. Ci loolu ci moom lañ ko gisee. Ba ñi nga xam ne jàpp nañ leen, ñu nekk ñoo xamante ne ay boroomi kër lañ doon dundal seen njaboot, parti bi dafay dajale xaalis sax dem di leen dimbali ci seen biir kër yi pour ñu mën a joxe dépense. Benn ci discours sëñ Assane Mbacké, déglu naa ko keroog, mu ne am na koo xam ne bi ñu ko jàppee ci biir kaso bi, dugal ko ci benn mbubbu Sénégal la sol, drapeau Sénégal, ci mitinu Mbacké bi. Bi ñu ko jàppee këram, moom la yaayam amoon ci benn doom bu góor, ñu jàpp ko, joxewul ay dépense. Bi tabaski bi ñëwee dafa dem déy sëñ Assane ne ko sama kër sama jabar day dem yalwaan mu doog a lekk. Sëñ Assane ne ko bis ni ki tey sàkkal naa ko dépense bi, weer bu jot 1000 lay joxe këram, di fa joxe ceeb ak diwlin, te ay yeneen i moroomam ñu ngi ci biir. Waaye Pastef Ñun social la ñuy dund. Man Adama Diop, képp ku ma yëg ne jàpp nañ la te sa kër dund ba demeewul noonu, damay daal di def benn social boo xamante ne ku am 10 andi, ku am 5 andi, ñu mën a dem yóbbu ceeb wala ñu yóbbu diwlin sa kër. Ñun noonu la ñuy dunde, ñun waa Pastef, ndax ñun dañoo booloo nekk benn say.
Mais terroriste bi leen di jiiñ.
Loolu
parce que boo xoolee, xam ne procureur entreprise terroriste, mais loolu waxi procureur la. Mais bu demee ba président mënoo dem taxaw ci kanamu tubaab bi wax ni c'est un mouvement insurrectionnel boo xam ne ay terroristes ak islamiste, mu doon ay accusations yu grave yoo xam ne président yëkkati na ko ci tubaab yi. Yow mi bokk Pastef te xam waa Pastef sa aqulaay taala, est-ce que loolu ñu wax ci Pastef lu am la?
Loolu amul. Ñun waa Pastef, ku ñuy xam, xam ñu ci ak dal, xam ñu ci ak yar. Xam nga dara gënul neex ngay xeex Voilà, mooy li ma foofu laa bëgg a ñëw.
ak li fi xew mars ak.
Dara gënul neex ngay xeex ak nit ki tey, ma doon xeex ak yow ba jekku la tey, am ku benn sanjoogu jóge fee ñëw téye sama loxo ñaan ma, te moom am doole ju ma xeexe ak yow war la mën a jekku. Sanjoogu ñëw ñaan ma, ma may ko. Loolu ab yar mënu ko ak passé ak jox nit respect. Te toll nañ moment boo xam ne jekku woon nañ. Te mënoon nañoo mënoon, waaw, mënoon nañoo dóor dóor bi dal ko ndëgg ni yi ñuy dund yëpp jeex na bu yàgg. Waaye dañoo am kilifa ñun, te dañuy diglu kilifa yi nga xamante ne ñoo fi nekk. Ban ñu ñaanee dañoo dem ñu may ñu jël lépp ñu wéer ko. Ndekete yoo boobu tamit, ah, Yàlla suñu borom dogal na ne xam naa ne boobu ay ngàndaay lañ doon wuti rek ngir jekku Seydina Ousmane. Waaye Seydina Ousmane moo nekk nit bi nga xamante ne maanaam gone koy dëkk waaye magu koy daan, ndax maanaam préparé bi Yàlla la, ndax yàgg nañ koo fexeel, yàgg koo bëgg a daaneel, te ba léegi loolu yëpp sottiwul, ndax paaka bi ñu koy rendee ba tey ñëwul, ba léegi paaka bi ñëwul. Kon kooku Yàlla suñu borom teg na ci loxoom, te heure bu ne dañ koy xëy di gën di bëgg, ndax bëgg ko mënul weesu wooy mooy ma nuyuwaale waa diaspora bi, di leen sant bu baax a baax, di leen wax ne manifestation yi nga xam ne ñu ngi koy tere Sénégal nangulul ñu ko, ñoom ñu dajaloo di def ay manifestation yoo xamante ne Sénégal gépp ñu ngi ciy teg seen bët, boole ko di yëkkati seen alal di ci def. Kon ñooñu xam nañ ñun Sénégal li ñuy dund, xam nañ ne Sénégal metti na, te ñoom ay doomi sénégalais lañ, jàpp nañ ci bu baax a baax ci seen doole ak ci seen dooley poos ak ci seen xel. Di sant ku mel ne Tunkara ak Cheikh Anne, ñu ngi leen ci sant bu baax a baax ci manifestation yi nga xam ne def nañ ko barki dem bi soxna Batoor duggee foofu, wex na xatt ci moom, mel na ne mbojjum kaani mu càll meer jaar. Sëqat sa bari na lool.
Mbojjum kaani.
Mu càll meer jaar.
Cheikh Yérim nee na da ngeen koy jay rek, yéen a ko doon jay ba mu dugg ci kaso.
Man waxi Cheikh Yérim waxuma ko, man Cheikh Yérim dama koo jàll ne man Sonko rek ci laay commencé, ci laay yem.
Waxu daal
Ajaratu.
Tëjal ay.
Ñu bàyyi la nga tëj.
Voilà, waaw, tëj bi mooy di nuyoo bu baax rek, di ziaraat yéen ñi nga xam ne fekk naa leen fi ak Touba gi nga xam ne jóge naa fa, di leen ziar bu baax, di ziar waa Pastef yépp nag, waaye di ñaanal sama leader bi nga xamante ne tey buñ ma xamee ba di ma dégg tey jii moom la, muy Seydina Ousmane Sonko. Di ñaan Yàlla suñu borom aar ko, yiiral ñu ko, musal ñu ci pexem noonu, génneel ñu ko ci jafe-jafe yi, ndax barki démb def naa ay wàccee kaamil yoo xam ne defoon naa ko daaw ci bi mu jotee ak Mame Mbaye Niang projet bi. Keroog dafa egg ñu annulé projet boobu, Yàlla may ma ci ndam. Tey ji tamit defaat na ay wàccee kaamil yoo xamante ne fépp nit jógee na fa ngir ñëw ci wàccee kaamil yooyu noonu. Ñu ñaanaat, ndax mbir dafay toll foo xam ne Yàlla rek moo ci des, moo tax lépp dañoo jël ñu dénkaat ko Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Di wax ne nañu préparé parrainage yi, di nuyu Patriote du monde nag, groupe yi nga xamante ne yépp créé nañ ko, waa Patriote du monde jàpp nañ ci liggéey bi nga xam ne nan ñu xaar fii ak ay fan yu néew dinañ ci ñëw bu baax a baax, ak jàppal ma jàpp 2024 ñu jot ci li nga xam ne ñëpp ñoo ko bokk tamit. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu ñëpp, di leen wax ne nag yi itam ñoo ko doon liggéey, di bëgg nit ñi jàpp ci bu baax a baax, ndax dañuy waajal suñuy parrainage, di waajal suñuy campagne. Waa ay porte-clés la, di ci woo waa diaspora bi ñu ñëw jënd ko nag, ndax lii ci biir sa campagne bi la bokk, te dañ ci bëgg liggéey liggéey bu am solo boo xam ne ñun lu ñu liggéey rek Pastef moo tax. Te ubbi nañ bitig boo xamante ne Patriote du monde ñoom nañ ci ñëw jàpp bu baax a baax ak waa diaspora bi. Voilà, xam naa ma di leen ci baaxee bu baax rek, di leen wax ngeen dugal ci seeni porte-clés yéen, ndax nee naa leen Ousmane ci xol la, leneen xaju ci.
Xaaral ma jox Nga nuyul ñu waa Touba wala waa Kër Massar, foo ci féete baax na. Ayca, jaajëf, ñu ngi leen di jaajëfal.
Di ko gërëm rek.
Jërëjëf, ñu ngi lay
ci teewaay bi ak yoon wi, ah, neexul woon tey.
Dëgg la.
Mais daal macha Allah, di la jaajëfal bu baax.
Merci beaucoup.
Jeex na, pare ngeen. Omar saye jeex na. Voilà, ayca, mi ngi noonu.